Fasloon lii ab dog la fii nifaasi ci mbiri wasin. Wa ma yataallaqu bihi ak la nga xam ne aju na ci mbiri wasin. Wasin nag kal haydi mi ngi mel ni mbërëg, maanaam règle. Fil manhi ca yañu ca tere. Nifaasun wasin xat ba daa feeñ na ca waram xam-xam yépp ne fan ya muy am di génn moom deret ca soxna sa wasin ak saruhoo la ca gën a bari sittiina yow man 60 fan lay doon. Woo di daa ci lañu lim, waaye nag la gën a bari la wax, waaye mën na koo gën a néew lool te la ëpp a bari lu néew lay doon. Toomaru dees na digal jigéen bil xusli ci mu dem sangu ji farata, ma salaati te dem julli ji, in baana su fekkente ne feeñ na ne in xitaahun deret ja dagg na xablaha lu jiitu 60 fan yooyu ñu la joxoñoon. Kama sukki na nañu ko tàmma gise waxtu wu ne li gën a bari ci jigéen ña bala mat 60 fan seen deret ginnaaw wasin jeex. Ndeysaan, ñii benn fan lay jeex, ñii ñaari fan mu jeex, ñii ñetti fan, ñii ñeenti fan, waaye li ëpp bari daal fan yu gàtt la deret di génn ginnaaw wasin ca jigéen. Waaye ku gis mu génn lu mat ñaari weer tamit bul tiit te xam ne noonu la ko fiq jàngale. Ndeysaan. Suma isaa haawadaha, su fekkente ne nag dagg na ba pare dellusiwaat ak damm moom deret ja, wakaana te nekk baynahuma diggante fa mu dagge ak fa mu dellusee yajibu toll ci 15 fan, toll ci 15 fan. Fa mu dagge ak fa mu dellusee diggante ba 15 fan la. Yajibu jooju 15 fan lay tekki. Yaa gi 10 la, jiin gi 3 la, baa gi di 2. Boo boolee 10 ak 3 ak 2 da ngay am 15 fan. Loolu nag kiy jàng adat na ci jàng bu baax, ndax sëriñ bi dafa man jinaas te jekku arab nu ko neex la koy bindee. Xoolal ni mu bindee arut bi ba pare def ci ay jinaasam, def ci adat te woy wi lépp jub bala ma ci ngay. Ndeysaan. Aw baana mbaa mu feeñ ñàkk ñëw ak deret jooju ak sëru ëpp 15 fan. Kon jàppal ne fasaani ñëwaat ak deret jooju ik si ginnaaw 15 fan min huma ca diggante yaari dagg-dagg yooyee, te bi muy ñëwaat toog na 15 fan mbaalu kopp doogu ñëwaat, xamal ne yàkkoonu ay dan nekk na meneen mbërëg mu tani fan moom daa sosu, kon mbërëg mu bees la. Indal faqihi ca aji dégg ja fiq ay dan ba tey jàppal ne noonu lay demee. Wa in yakun bu dee nekk na nag baynahuma diggante fa mu daggeek fa mu dikkaate doona matul 15 fan, loolu mooy doona yajib. Yajib jooju jàngaloon nañ la ko, yaa gi 10 la, jiin gi 3 la, baa gi 2 la. Kon doona yajib fa mu daggeek fa mu ñëwaatee matul 15 fan yow man ci ay fan, fa yajib war na nag ca julit ba damuhu mu boolaate fan yooyee lil awli ak fan yu jëkk ya, te xam ne loolee daa ñëw bokk ca fan yu jëkk ya daa daggoon rek. Suma isa nazarta su ko defee boo ko settantalee fil xiyaasi ca calcul ba, wajjatuhoo da nga fekk loolu yi nga xam ne mooy dikkaat ak indisposé bi mu tammima nifaasi di mottali si deret Ja bokkoon ca dereti wasin wa. Yaa ngi jàng téere Sëriñ Tuuba bi ñuy wooye Al Jawharu Nafis. Wasalaamu aleykum.